Jërëjëf Cheikh Habib. Xam naa li ci xoroma moo di yow dama la jox temps bu baree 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 bare pour nga ñëw ci, pour nga wax a wax ba ñëw ci nas bi. Xam nga li nga yow li nga wax dafa leer. Da ngaa wax ne Xaadim Njaay da ngaa dagg texte bi boo xam ne ni nga ko daggee, ku ko dégg du maanaam boo ko gisee day mel ni Cheikh Islam Taymiya daa saxal loolu te saxalul loolu. Ma ne la léegi comme dagg la, léegi indi la nga xam ne moom la dagg wala indi la nga xam ne fa la mbir ma tàmbalee. Waaye ci biir wax ji ngay wax yow benn accès ko ci texte bi, ndax texte bi mi ngi tàmbalee kalimatullahi taala nawaan, ti baati suñ borom bi tabaraka taala ñaari baat la ci la waxee wax ba indi ñaar, ndax man texte bi ñaar la. Dama lay tënkal. Gis nga téere bii di qaidatun fil mu'jiza wal karamat bii, jàpp naa ne man maa la ci ixaala woon. Maanaam li ci nekk, même bu dul bii sax, même bu dul yii, li ci nekk ci yeneen mbir yoo xam ne sufiyanke yi dañ koy wax, yéen ngeen jàpp ne sufiyanke jogo fekk yéen ci jëm yéen a ko njëkk a wax, kenn xamul nu dafa bari. Léegi nag ci biir wax gi ngay wax, premièrement yow d'accord nga ni Ibnu Taymiya li Ibnu d'accord nga ni Ibnu Taymiya dafa wax ni jaam bi suñ borom taala dana ko may kashf. Yaa ngi dégg, yaa ko d'accord. Mooy li Ibnu Taymiya wax ne fa ma kaana min alxawaariqi min baabi alilmi fa taaratan bi an yasmaa al abdu ma la yasmacuhu gayruhu wa taaratan bi Ibnu Taymiya wax ne léegi-léegi suñ borom bi tabaraka taala ci xawaariq, ci miracle yi suñ borom di may jaam bi, te mu nekk miracle yi xam-xam, léegi-léegi mu nekk miracle boo xam ne day nekk ne jaam bi day dégg loo xam ne keneen ku dul moom du ko dégg. Maanaam man Xaadim Njaay ma toog fii ci jotaay di dégg wax joo xam ne ñi ma toogal kenn dégg ko, te man maa ngi koy dégg, benn waxi suñ borom wala mu nekk waxi malaaka. Ibn Taymiya ne loolu mën naa nekk xëy ba laa yow d'accord nga loola. Loolu point ba am solo la, donte nag amut ak alaaqa lool nag ci wàllu jëf bi bu ñëw ci wàllu ta'thir wal qudra. Ñaareel bi moo di Cheikh Lam Taymiya wax ne wa taaratan bi an yara ma la yara gayruhu yaqazatan wa manaman. Jaam bi ci miracle yi suñu borom bi taala di may jaam bi, day àgg ci jaam bi di gis leneen loo xam ne di gis mbir moo xam ne ku dul moom gisu ko, keneen ku dul moom gisu ko, waaye keneen ku dul moom du ko gis bopp. Maanaam jaam bi toog fii di jàmmaarloog mbir benn, mën nay gis malakuut wala mu gis asamaan wala mu gis arish wala mu gis leneen ak lu mën di doon rek. Maa la jëfandikoo ndax te maa day taamim di jëfandikoo loo xam ne keneen ku dul moom mënu ko gis wala du ko gis, moo xam daa fekk ci ay daa nekk ci ay nelaw di ko gis wala muy li Ibn Taymiya nee na loolu mën naa nekk te loolu kashf lay doon. Yow nga d'accord ko, c'est-à-dire kon lii day firnde yaa ngi ñëw benn par benn. Ba ñu dagee mooy wa taaratan bi an ya'lama ma la ya'lamu ghayruhu wahyan wa ilhaman. Ibn Taymiya ne ni miracle yi suñu borom di may jaam bi dana àgg jaam bi di xam ko, di xam loo xam ne keneen du ko xam, moo xam ci wàllu waxyu boobu yonente yi ñoo ko jagoo, wa ilhaman ak ci wàllu ilham, suñu borom dina jàkk di ilham jaam bi xeetu xam-xam yoo xam ne maanaam diglul. Ibn Taymiya moo wax ni suñu borom dana ci xawaariq, ci miracle yi mi may jaam bi, dana àgg ci jaam bi di xam, di ko ilham xam-xam boo xam ne keneen du ko mën a xam, kii rek moom moo koy xam xëy na, wala moom moo koy du wax kii rek la xëy na, maanaam xëy na moom waa ji moo koy xam. Ibn Taymiya saxal na loolu, yow nga daal di koy nangu. Ibn Taymiya teg aw inzaari ilmin daruri aw farasin sadiqa, loolu moom xamul, amul problème. Ibn Taymiya teg wa yusamma kashfan wa mushahadat. Lii la ñuy tuddee kashf ak mushahada. Xam nga lii la Sufyaan kii di wax, gis lu nit ñi gisut, xam baatin, gis loo xam nga su ma jàkkaar doomi aadama biiram wala avenir am, loolu ñeneen ñi xamuñu ko, léegi ma daal di koy xam, nga xam ne li ci mën a dugg daa bëri. Loolu d'accord ko, loolu xëy na du sunu point essentiel, waaye rek comme da nga koo d'accord, dama koy fettal wàcc ne Ibn Taymiya wax na ko te d'accord ko muy benn. Ñaareel bi moo di yow kon bi ngay wax naan man damaa wax ni Ibn Taymiya pareeguma naa dinaa poser benn question, mais bu ma pare damay bàyyi ma développé. Ba wax naa ma damaa dagg wax Ibn Taymiya ji indi ma ko ci contexte bi mu ñëwee, kon amoo woon benn maanaam li taxoon nga wax mooy li mu wax ne anamo sax wa ma kaan min baabil qudrati fa huwa ta'thir. Léegi bala maa développé dama lay poser benn question, benn question la ma développé, mooy fekk nit mu faatu, fekk nit mu faatu, yow nga ñëw daal di koy dekkil, yow sa jëmm nga daa koy dekkil. Bul wax noo ko dekkilee nag, moo xam da ngaa ñaan, moo xam da ngaa tëfli, moo xam da ngaa daggi saagay ndey, moo xam noo, waaye da nga koo dekkil rek. Fekk nit mu faatu nga daal di koy dekkil, ndax loolu àgg na ci li suñ borom bi taala mën a may jaam bi ci buntu qudrat wa ta'thir, waa wala déet? Ndax jaam bi mën naa dekkil nit ko faatu? Loolu ab question la boo xam ne da nga koy tontu rek immédiatement ma kon.
Waaw, jaam bi min baabi taasir lu mën a nekk la, maanaam Yàlla may na ko ay yonent, am na ay adilla yu leer ni du ñoom ñoo doon dekkil, waaye Yàlla moo doon dekkil. Yonent Yàlla Isa, Yàlla may na ko mu woo néew Néew bi jóg, waaye du moom moo ko dekkil. Moom lam ca am rek mooy woowu bu mu ko woo. Danaa la jox misaal. Yonent Yàlla Ibrahim ba muy wax boroomam: arini kayfa tuxyil mawta, Yàlla won ma nu ngay dekkilee ñi dee, parce que moom xamul naka lay demee. Yàlla ni ko
Xam naa mu gën a tënku rek, xam naa mu gën a tënku rek, nu mu gën a tënkoo rek, ndax damay développé.
Waa, dana tënku, dana tënku, dana tënku incha Allah. Yàlla ni ko jëlal ay picc nga daggati leen, montagne bu nekk nga teg fa benn pàcc, nga taxaw fi nga taxaw, nga woo leen. Boo leen woowee danañ ñëw wuyu si la. Ibrahima def loolu. Ibrahim taasiram xam nga moo ciy lan? Mooy woote bu mu woote, waaye du moom mooy dekkil, parce que Yàlla da ko doon wan nu muy dekkilee pour ni ko nii la Yàlla di dekkilee, mu gis ko.
C'est-à-dire su ma beneen bi, waa d'accord. Léegi beneen bi li ma la ci dolli wax la ne mooy Ibnu Taymiya waxut ab yonent dong, maanaam lii nii fekk nit ku faatu nga daa koy dekkil, yonente ku dul yonente ñoo ci bokk yam. Maanaam man mi sax, maanaam nga xam ne du ma yonent, man mën naa ca àgg. Seydi Xasan mii mën naa dem fekk ab néew mu daa koy dekkil, Sëñ Fallu Mbàkke mën naa fekk nit faatu mu daa koy dekkil. Ibnu Taymiya bi muy wax ci an-nubuwaat ñaar yëpp la boole, kon préciser ñaar yëpp. Moo tax bi may laaj dama laa boole, dama ne la ndax doomi aadama bi muy yonente ku dul yonent na nekk ku baax rek.
Man principe bi laa lay wax rek.
Doomi aadama bi sañ naa
Man principe bi laa lay wax. Man li ma la bëgg a wax rek mooy amul fenn foo mën a jàpp ni Yàlla dafa jël mbindeef, moo xam yonente moo xam waliyu, ni ko pouvoir baa ngi nii, yow yaay dekkil, yaay dundal, yaay rey.
Waaw, d'accord.
Déedéet.
D'accord.
Yàlla mooy dekkil. Léegi nag Yàlla saa yuy def dara dana wax jaamam bi amal loo ci def. Maanaam Moussa alayhi salaam, bi muy xar géej gi, xar géej gi lan la ci def? Mooy jël yat bi dóor ko ci ndox mi, mais Yàlla moo xar, du moom. Moom il n'a même pas compris naka la géej gi xaree. Benn misaal, xoolal, may ma 2 secondes.
Léegi nag D'accord. Léegi nag léegi nag léegi nag fi mu ne nii yow li ngay def nii mooy Alluju ilal qadar.
Moussa alayhi salaam, tuuti rek baal ma. Waa.
Waaw, may ma tuuti rek.
D'accord. Moussa alayhi salaam dafa yore yat, Yàlla ni ko sànnil yat bi. Mu sànni yat bi, yat bi soppaliku nekk jaan. Moussa daa di tiit, daa di daw. Loolu dañ ciy jàngee ni Moussa du moom moo soppaliku yat bi jaan. Maanaam Moussa affaire bi da ko bett sax. Falamma ra'aha tahtazu ka annaha jaanun walla mudbiran walam yuaqib.
Naam.
Bi Moussa gisee yat bi soppaliku nekk jaan, Moussa dafa tiit daw.
Leer na.
Yàlla ni ko aqbil wala taxaf, ñëwaatal te bul ragal. Sa nu'iduha sighataha al ula, danañ ko delloo ca na mu meloon. Donc Yàlla moo ko soppali, moo ko delloo. Léegi nag ki xamul day jàpp ni Moussa moo am kàttan di soppali yat bi. Voilà.
D'accord, léegi posal foofu. Li ma la fay tontu mooy bi ci njëkk mooy Ibnu Taymiya rahimahullah azza wa jal bi muy wax defu teqantal yooyu mel na lii nag mi ngi ci annubuwaat, bokkut ak fii. Ibnu Taymiya bi muy wax ci annubuwaat dani la fekk ku faatoo nga daal di koy nga daal koy dekkil, loola yonente yeeg nit ñu baax ñi ñoo ci bokk yam, ñoom ñaar ñëpp mën nañ ko. Te yow principe bi d'accord nga ko, xëy na defoo teqantal, yow d'accord nga ni kon nit ki mën naa dekkil nit ku faatu, waaye nag da koy def suñu borom bi tabaaraka taala ci jëmma moo koy may benn day ñaan borom azza wa jal, maanaam day def, day jóge ci Yàlla. Foofu nag li ma la fay tontu mooy ñaari mbir abiballah, faw ñi murajaawaat usulul aqida. Fi ne li ngay def mooy alluju ila al qadar. Jullit ñëpp dëppoo nañ, jullit ñëpp wala ahlu sunna gépp la bëgg wax, ndax mu'tazila yi mën nañ cee bañ a dugg ak jahmi yi. Ahlu sunna gépp dëppoo nañ ci ne lépp lu am daa dépendre ci dogalu suñu borom bi tabaraka wa taala. Yow nag fi ne li ngay def ni mooy alluju ila qadar, mooy da ngay dellu ci buñ nee diw dek bu exemple li Ibnu Taymiya wax ne jaam bi mën na ko am ci ay xeeti privilège, nga fekk ko faatu nga dekkil ko, fekk ku wér nga daa koy feebaral, fekk ku feebar nga daa koy wéral, fekk ku alku nga daa koy alak, fekk ku di fale di folli. Ni ko Ibnu Taymiya waxee, ñoo guma ci taxe bi. Lii yëpp Ibnu Taymiya bi mu koy wax, ñun gëm nañ ni xam nañ ni suñu borom bi tabaaraka taala mooy kii dogal, loolu xam nañ ko. Bu fekkee ne da nga bëgg sukkandiku ci ne waaw Ibnu Taymiya saxal na loolu, waaye nag da ngay xam ne Yàlla dogal nangam ak nangam, déedéet, loolu ñun xam nañ ko. Ba ci ñii def lu bon ñii mooy borom bi tabaaraka wa taala sax, ñoom sabab lañ ci def mooy gi, waaye suñu borom bi azza wa jalla moo dogal mooy gi. Ki njaalo sabab la ci moy gi, suñu borom moo dogal mooy gi. Góor jigéen ñi ñu jàpp ci l'homosexualité sabab lañ ci def mbir mi, suñu borom a ko dogal. Loolu day delluwaat ci alqadar. Léegi nag lii nag dama jàpp ne xëy na ñàkk mën a jàkkaaroo mbir mi la, ndax bu fekkee alluju ilal qadar naka jekk daa mos a nekk melokaan ci ñi nga xam ne bu ñu niqaas ak ahlu sunnati wal jamaa, bu fekkee bu dee ba yëfi tar dañuy def alluju ilal qadar. Léegi nag lii bi yàggee, même suñu borom bi azza wa jalla sax, yonent bi alayhi salaam bi mu defee ay kiimaan jël daal di sànni, lan la ko Yàlla wax? Wa ma ramayta id ramayta walakinna Allaha rama. Sànni woo ba ngay sànni, waaye saa borom moo sànni.
Li nga wax ne kon ndax nit sañ naa jekk-jekk daan ne man njaaloo ma, sama borom moo dogal njaale ji, man sabab dong laa ci. Ah, man siquma góor, sama borom moo dogal si, moo def jëf ji, waaye man sabab dong laa ci. Man sàccuma, sama borom moom moo ko def, ndax man sabab dong laa ci, waaye man sabab dong laa ci. Ah, man rayuma nit, sama borom mooy ki def jëf ji, waaye man sabab dong laa ci. Maanaam li nga dellu lii da ca laqatoo ngir wax Ibn Taymiya ji leer gum leer, loolu lawaasim yi la cay juddoo moo doy waar. Loolu moom tax te même lii ma lay tontu nii moom la ahlu sunna tontoon alqadariya ak mu'tazila yi, bañ ne sun borom bi tabaraka wa taala nekkul koo xam ne mooy dogal, maanaam jaam ñi li ñuy def ñoom ñoo koy def. Aljabriya ñoom dañoo ñëw daal di wuute ak ñoom, daal ne leen déedéet, lépp lu jaam, lépp lu am sun borom a def, jaam bi ab benn manifestation la rek. Loolu nag yow fi ne nii da ngaa dugg ci pas-pasu irja bu doy war. Maanaam lii nag li muy wane mooy benn mbir, li gënoon mooy nga def la ngeen daan def, mooy Ibn Taymiya du maasum, dafa juum. Waaye boo ko bëggee la fi ne dugg nga ci pas-pasu irja, mooy jaam bi aha kay mën naa feebar laate, danaa àgg foo xam ne day feebar laate, di wër laate, di rayaate, di alagaate, di maye doom, di def maanaa rububiyya yëpp, lépp luy mu koy def. Waaye nag boobaa deful suñu borom, moom daa sabab la rek, waaye suñu borom def. Lii day dellu ci pas-pasu al irja. Loolu nag lii nga gëm ne bu fekkee bunt bi nga ko yow ci irja ngay dugg, te pas-pasu irja moom bokk ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, loolu la jar a bàyyi xel la. Loolu njumte la. Moo tax ma ne la gis nga li ngay wax ne ci wàllu qadar dafa laal loolu usulul aqida. Boo xamul ni nga ci doxee, bu yàggee di nga tàbbi ci peeju mubtadi yi. Loolu benn la.
Naam.
Loolu moom moo tax Buñ naan la jaam bi dana ba ma dagg, may ma àggal tuuti, may ma àggal tuuti, ma dagg.
Ma ñëw wala?
Dafa am solo lool àggal ko. Lii dama ko doon laaj rek pour leeral, dama la doon leeral ci ne Cheikh Lam Taymiya lay wane ni taasiir gi mu wax ak qudra gi li mu wax mooy jaam bi da koy am, jaam bi day am. Leen def naa benn gàggante léegi ci taasiir. Taasiir li muy firi mooy def jeexit. Def jeexit nag loolu mooy prix mi gën a gàtt, mais bu gënee yaatu def ak dindi da ci dugg. Bépp mbir moo xam ne da nga caa def jeexit, jeexit boobu lu mënta doon, muy jeexiti def la, jeexiti saxal la, wala jeexiti dàq, loolu day dugg ci maana taasiir. Moo tax ki nga xam ne daa faat wala mu alak wala mu def nangam, loolu lépp ci maana taasiir lay dugg, ndax baat bi ni ñu ko tëggee ci loo xam moom mooy tekki loolu. Loolu benn la. Ba ca des mooy ñu ñëw ci jëmmi texte bi nag, jëmmam bi nga xam ne xëy na ñëwoo ci ginnaaw boo xam ne d'accord nga lu njëkk li. Texte bi anamu sax mooy page 177. Déglu, Cheikh Lam Taymiya dalaa wax ne la fii agsi woo fi, mais bëgg naa boo ñëwaatee nga jaar fi tax nga taxaw fi tuuti. Daf laa wax ne la kalimatullahi taala nawaani, meloka baati Yàlla yi nga xam ne mooy baati sunu borom azza wa jalla, ñaari mbir, ñaari façon la. Fi ci njëkk mooy kalimatun kawniya wa kalimatun diiniya. Baati diine ay baat yoo xam ne daa aj ci l'univers adduna bi, ak baat yoo xam ne baati diine la. Fa kalimatuhu alkawniya hiya allati istacaada biha annabi sa sallam fi qawlihi a'uudu bi kalimati llahi tammat allati la yujawi, ba fa ñaan ngeen baat yi. Dégg nga, ci la yonent bi asalaam doon muslu bi asalaam di muslu, ñaan borom taala naka: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci, wala maa ngi muslu ci sa baat yu tedd yi. Loolu moom moo taxoon di wax. Im di dajaa teg ne wal kawnu kulluhu daaxilun taxta hadihi alkalimat wa sairu alxawaariq alkashfiya attathiriya. Déglu, mu ne monde bépp, adduna bépp, maa li ñu tuddee alkalimatul kawniya, adduna bépp, l'univers bépp ak li ci aju, ak mboolem xar baax, mboolem miracle yi nga xam ne miracle kashfu la. Ibn Taymiya dafa def ñaari xaaj bu am solo. Dégg nga, daf laa xamal ne na jaam bi fi mën a àgg ba suñu borom may ko baatin, may ko xam-xamu baatin, lenn day aj ci xam-xam dong, lenn aj ci di def. Ibn Taymiya lan moo tax mu différencier diggante yi nga xam ne xam-xam la ak yi nga xam ne def la? La moo loolu mooy firnde ni kon jaam bi day def, mais nag waxuñ ne jaam bi day def ci daal di am istiqlaaliya. Loolu bëggoon naa ko leer rek bala maa jàll ba àggale. Mooy ñun buñ ne la jaam bi day àgg di def di dindi ci nguuru borom bi tabaraka wa taala, yore maana rububiyya, maanaam jaam bi day, Ibn Taymiya li mu saxal fi mooy jaam bi day yore maana rububiyya. Ñun nag buñ d'accord ak Ibn Taymiya ci ne ah kay jaam bi day yore maana rububiyya, di def di dindi yii Ibn Taymiya wax ne jaam bi da koy def yëpp, jaam bi di ko def. Waxuñ la jaam bi daa suñ borom daa séddoo nguuram gi, déedéet, waxuñ loolu de. Loolu ñun gëmuñ ko, ndax ñun daa bokk suñu gëm-gëm mooy ñun dañoo gëm wahdatul wujud. Maanaam ñun dañoo gëm wahdatul wujud. Bu ma nee wahdatul wujud nag bokk ta wahdatul wujud gi ngeen wax. Wahdatul wujud bi maana wahdatu shuhud, maanaam ma leer la, damay bañ nga juum jàppale wahdatul wujud gi ngeen wax moo tax may wax. Wahdatul wujud giñ gëm mooy en réalité suñu borom bi azza wa jalla benn existence moo am, muy existence suñu borom bi azza wa jalla. Yeneen existence yi am yëpp naam am na, waaye dafa am ginnaaw bu dépendre ci existence suñu borom bi azza wa jalla, ay wujudaat majaziya la.
Comme ñun loolu suñ principe la, buñ ñëwee ne la jaam bi dana mën a soppaxndi ko ci maana rububiyya, buñ sukkandikoo ci waxi Cheikhul Islam Taymiya rahimahullahu azza wa jal, loolu li muy tekki kon nga jël suñu principe bi gëm ne kon en réalité lii am ak lii def dëgg-dëgg loolu suñu borom bi azza wa jalla la, ndax loolu ci moom lay dellu. Kon da ngay xam ne kon ñun waxuñ ne suñu borom daa séddoo nguuram gi nangam ak nangam ci wax Ibnu Taymiya, waxuma nag ci beneen principe, maanaam ci wax Ibnu Taymiya ji. Ibnu Taymiya loolu d'accord ci lim saxal rek mooy jaam bi la fekk dina àgg foofu moom dana ko def. Léegi nag ma àggale, Ibnu Taymiya ne monde bi yëpp day dugg ci baat di baat al kalimatul kawniya yooyu. Mu tëcc na mbooleem miracle yi nga xam ne ci kashfu lay xamee, mooy yi nga reconnaître léegi, xam lu kenn xamut, dégg lu kenn déggut, gis lu kenn gisut, ak mbooleem miracle yi nga xam ne ci def lay amee, pratique, def tasir, def effet, def impact, def ak dindi. Impact moo def moom ñaare mën a am, def ak dindi, maanaam al fi'l, maanaam def ak su mu ñag may ma àggale, def ak ñàkk def. Nee na yii yëpp day dugg ci al kalimatul kawniya. Ci la waxee ci ne bi mu ñëwee ci wàllu wa nawu thani mooy al kalimatu diiniya, boobu soxlu ma xëy na. Léegi di diglul mu ne fal ula bu njëkk bi qadariyatun kawniyatun, wala boo nga ne qudriyatun. Si mun ñang bàyyi ji ma woowaay tuuti. Kawniyatun wa thaniya shar'iyya diiniya. Diglul xoolim lu leer, mu ne la wa kashful ula. Diglul bu baax xayballa, fii dama bëgg nga diglu ko bu baax. Nee na bu njëkk bi nga xam ne moom daa aju ci l'univers bi, wa kashful ula al ilmu bil hawadith al kawniya. Suñ borom bi bu mayee jaam bi kashf bu njëkk bi mooy day xam mbooleem li xew ci àdduna bi. Xool baat li nim leer yi, suñ borom bi mayee jaam bi kashf bu njëkk, lépp li xew ci àdduna bi da koy xam. Loolu muy benn, Ibn Taymiya loolu wax. Wa kashfu thaniya al ilm bil ma'mura shar'iyya. Suñ borom bu mayee jaam bi ñaareelu kashf bi, sharia lay xam, boobu yitteelu ma. Di xoolal mu delloo ci bu njëkk, mu ne la wa qudratul ula. Oh. Xool, dama bëgg même bu fekkee li wax da fekk mën nga koo noté sax, nga noté ko, bu ko defee pare nga ñëw ci.
Baax na, waaw.
Même fekkee mën nga koo noté après son pare, comme ni ma doon def léegi, yaakaar naa mooy gën daal, sinon rek damay bañ mu jaxasoo. Déglu, maanaam li ma njëkk a wax mooy sun borom, Ibn Taymiya nee na pàcc bu njëkk ba muy alkalimatul kawniya, sun borom bu ci mayee jaam bi kashfu mooy day xam mbooleem, déglul, al xawaadisul kawniya. Dèjà lii rek suñu penalty la fi mu ne, mooy xam al xawaadisul kawniya. Ñaareel bi mooy xam-xamu sharia, boobu yitteelu ma. Mu ne mu tekki ne wa qudratul ula, kon c'est-à-dire kashf bu nekk day am kattan, maanaam kashf bu nekk day am kattan gu ci laxasu. Waaye mooy lii lu ko gën a leer. Su unte bi waxee ni kashf gi suñu borom di may jaam bi, kashf yi ko suñu borom di may kashfu kattan la, mën-mën. Bul ma wax ne ma daa dellu suñu borom mooy kenn amul kattan. Qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, afwan, ya ayuha, nu ko suñu borom waxee sax laay jël, antumul fuqaraa ila allah wallahu al ghaniyyul hamid. Maanaam en réalité bu ñu delloo lépp suñu borom dong la, kenn defut. Mais bu ñu ñëwee nag ci monde bi nga xam ne mooy aalamul jabarutiya bi suñu borom defee mbir ba pare, foofu la Ibnu Taymiya di waxee. Léegi nag suñu borom bi tabaaraka taala jox na jaam bi pare, ñëw na ba séddale li muy séddale, joxe ay cër. Fii Ibnu Taymiya waxee ni fii maa ngi tudd sànq, dañ ma doon woo. Fii la Ibnu Taymiya waxee ni wa qudratul ula, kàttanu kashfu gu njëkk gi wala kàttanu alkalimatu diiniya yi nga xam ne ci xawaariq yi suñu borom di may jaam la bokk. Loolu mooy lan? Mooy at tasir fil kawniyat. Tasir fil kawniyat mooy def jeexit ci mbir yi nga xam ne ci l'univers bi, ci adduna bi, def jeexit ci adduna bi, def jeexit ci adduna bi, def jeexit ci adduna bi mooy lan? Te baatu tasir bu ñu dellee ci luxa, baatu tasir mooy def jeexit, jeexit ba jeexit bu mën ci doon nag, jeexit yi def, jeexit yi dindi. Même yow bi nga joxe sànq, jeexit bu ñu ko waxee mooy def dindi, maanaam def dindi ci maanaa jeexit la dugg. Ki may woo na ma bàyyi, na ma bàyyi dama woo tuuti, waaye dafa am fu ma nekk. Ah, xaaral ma def ko sax kii, ay mënoo koo def, mënoo koo def, mënoo koo def kii, su ma kii day fay. Xama àggale. Ibn Taymiya ne wa qudrat thaniya atta fi shar'iyat. Léegi déglul, Ibn Taymiya bu la waxee ne la jaam bi suñ borom kashfu yi mi maye kalimaat diiniya yi, bi njëkk bi mooy kattan bi nga xam ne daa aju ci adduna bi ak l'univers bi. Mu ñëwaat ne la boobu noonu dafa am kashf. Mu ne la kattanam mooy maanaam boo ko amee, kattan bi, capacité bi nga ciy am mooy mën a def effet ci adduna bi, mën a def effet, maanaam jeexit ci adduna bi, jeexit dafa jeexit dindi. Mu ñëwaat xaajalaat la beneen xaaj, dafa def ñetti xaaj yi. Mu ñëwaat ne la Kama anna al ula wa kama anna al ula, comme ni nga xamee bu njëkk ba, la mooy bu njëkk ba, al kalimatu diiniya tanqasimu ila ta'thirin fi nafsihi. Déglul fii, ta'thir bu njëkk bi, maanaam xaariqa bu njëkk tamit, al kalimatu kawniya moom moo ñu yitteel, muy ni nga xam ne day mën a def ci xarbaax bi nga xam ne daa aju ci al kawniya, ci l'univers bi. Ibn Taymiyya ne la boobu daa séddale ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy daa séddale ko ila ta'thirin fi nafsihi, mooy jaam bi ci jëmmam, moom ci jëmmam day mën a def jeexit ci boppam, day mën a def effet boppam. Mu joxe la exemple, mu ne la kamashihi ala al ma, jaam bi day mën a dox ci kaw ndox. Loolu moo xam naa gëm nga ko moom, bu ñu suñu daa julli ci ndox moom, waaye loolu jiitalu ma. Wa tayraanihi ala al hawa wala fil hawa, day mën a naaw ci jaww ji. Wa julusihi ala naar, day mën a dox, day mën a toog ci sawar te sawar du ko lakk, comme nekk Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima amee woon. Yii la Ibnu Taymiya wax ne jaam bi dana ko mën a am, te boobaa day dugg ci li ñu tuddee at ta'sir fi nafsihi, te at ta'sir fi nafsihi day dugg ci li ñu tuddee al kalimatul kawniya, te loolu day dugg ci li ñu tuddee kashful qudra. Mbokk yi, lii lu ko gën a leer. Léegi nag nañ delluwaat ci kaw bala maa àggal texte bi. Maanaam notel nag, notel, boo ñëwaatee naa la jox temps bu doy, comme ni ma la joxee woon temps. Notel, notel rek, yow patientel tuuti. Ana nañ delluwaat ci kaw, nañ delluwaat ci fama kaan min baabil qudra fa huwa ta'thir, wa qad yakunu himmatan wa sidqan wa da'watan mujaba, wa qad yakunu min fi'li llahi alladi la ta'thira lahu fihi bi xaal. Mooy jaam boo xam ne suñ borom bi taala mooy jekki-jekki def ko te moom deful benn sabablu, muy benn suñ borom jekki-jekki alak am noonam nga xam ne moom deful dara. Day mel ni suñ borom léegi moo féetewoo rububiyatu jaam bi ci li ko suñ borom may ma laa xaw ma jaam bi day am rububiyya mutlaq. Suñ borom jëmam mooy jekki-jekki def ku too, mooy jekki-jekki di alak, mooy jekki-jekki di feebaral, mooy jekki-jekki di def yi jaam bi def, waaye nag di ko defaral jaam bi, maanaam lu concerne jaam bi di ko defaral te fekk mu defu ci benn jeexit. Dama la wax ne bu fekkoon ne fii rek nga mën a yem, bu njëkk bi mooy mu nekk dëgg wala mu nekk ñaan gu nangu. Léegi boo jëlee baat boobu, léegi nañ ñëwaat ci page 177 ana Musa. Léegi nañ ñëwaat ci lii mu wax ne jaam bi day mën a def jeexit ci boppam. Léegi bii moom ci lu muy dugg? Xam nga kon jaam daa bëgg wax ne jaam bala moo def jeexit ci boppam. Kon Ibn Taymiyya bi mu wax ne jaam bi day def jeexit ci boppam, waxut ñaari mu tudd yëpp tudd ci benn: dox ci kaw ndox, naaw ci jaww ji, toog ci sawar te lëkku la. Ibn Taymiyya ndax dafay tudd baatu da'watul mujaaba? Déedéet. Lim njëkk a tudd wax na la jaam bi day mën a def jeexit, day mën a am kattanu ta'thir. Loolu mooy tekki ne kattanu ta'thir googu moo koy permettre mën naa bañ a ñaan boromam tam taal, ndax fii Ibn Taymiyya dafa itlaq, da koo boyal. Loolu moo tax ma ne la bu fekk fee lee mu wax ne mënu caa sukkandiku, ànd ak ne cosaan loolu sax d'accord nañ ko moom, mu li nga wax dañ ko weddiwu, dañoo def ne suñu borom ci jëmmam moom lépp, waaye da ko day maye jaam bi, da koy may. Léegi nag mu tekki ne li ma ci ñor mooy li nga xam ne jaam bi da Ibn Taymiyya daal di xaajaat beneen xaaj, daan ne la effet bi nga xam ne jaam bi da koy def, suñu borom daa may jaam bi mu mën a def di dindi, mën a def di dindi googu suñu borom may jaam bi buntu bi al kalimatul kawniya ci kashful qudra, suñu borom may ko jaam bi, yemul rek ci jaam bi mën a def effet ci boppam, nga xam ne li muy def boppam la engagé. Xam nga jaam bi naaw wala mu dox ci sawar, loolu boppam la ko def. Ibn Taymiyya ne daa loolu daa dem ba ci keneen, daa dem ba ci keneen. Wa ila ta'thirin fi ghayrihi, même bu fekkoon ne jaam bi bala moo feebaral, maam bala moo def dindi, day ñaan borom ba tax amul problème. Kon loolu du problème. L'essentiel jaam bi àgg na foo xam ne moom day feebaral, day dindi. Léegi nag nu mu koy defee nag, kayfiya bi mu koy defee nag moom, wax d'accord, foofu mën naa nekk xilaaf, mën naa nekk kayfiya bi mën naa am sidq gu nekk, dëgg gu nekk ci moom. Ibn Taymiyya li mu wax doonte dese naa leer, kayfiya bi mën naa nekk ñaan borom taala, mën naa nekk leneen. Ala kulli li ñuy saxal rek mooy Ibn Taymiyya moom saxal na ne jaam bi dana àgg ci foo xam ne moom day def jeexit, day def di dindi ci boppam, day def dindi ci keneen. Ibn Taymiyya limal la ne la wa ila ta'thirin fi ghayrihi, mën a def jeexit, mën a def effet, te jeexit laa mën maa ci dugal def di dindi, ndax jeexit def di dindi daa bokk ci maanaa jeexit. Loolu bàyyi ko xel, lu am solo la. Ci keneen ku dul moom, bi isqaamin, di feebar laate, ah fekk ku feebar nga di fekk ku wér nga daa koy feebar. Bi isqaamin boo ko waxee rek mooy kon c'est-à-dire ku wér la nga daa koy feebaral. Na ñaan borom taala mu daal feebar, mu daal di feebar, Yàlla feebar lal kii mu feebar. Na suñu borom jekk-jekk def ko ci lu dul jaam bi di ko ñaan, waaye na concerné jaam bi, maanaam nit ko tooñ ko suñu borom def ko. Na ja buñ sukkandiku ci wax Ibn Taymiyya dong laa wax nag, na jaam bi di def nangam ak nangam ak lu mu mënti doon. Ibn Taymiyya da koo askanale jaam bi, dafa wax ne jaam bi ci jëmmam mooy def ta'sir. C'est-à-dire moo tax ma ne la yow da ngaa boole, maanaam da ngaa jël lenn, da ngaa boole wu texte bi. Ibn Taymiyya malgré ne loolu mu wax lépp jaam bi la ko askanale moom.
Jaam bi tasirihi fi nafsihi, moom ci jëmmam muy def, ndax damir ji ci jaam bi lay dellu. Wa isxaaxin, ak wéralaate, fekk ku feebar nga da koy wéral. Loolu Ibn Taymiya ne day dellu ci jaam bi, effet bi muy defal boppam, di ko def ci boppam, di ko def ci keneen ku dul moom, ci buntu li ñu tuddee kashful qudra. Wa ihlaakin, di alagaate ak di alagaate. Ibn Taymiya ba tey da ko askanale jaam bi ci ne jaam bi mooy àgg foofu, donte nag ci teqantay la ci la waxee ni nam koy def. Ibn Taymiya daa am indi yum comme ni wax li wax léegi, moom daa am yoon yum précisé ci ne moom jaam bi noonu la koy defee. Alors loolu mooy texte bi. Léegi nag ci nga wàcc ba ci suuf ci page 178, fii la gën a leerle. Xam nga fii moom daa boole li ñu tuddee kashful ilmi ak kashful qudra, ndax Ibn Taymiya li muy wax lépp génnul ñaar yi, génnul kashful ilmi, génnul kashful qudra. Xam lu kenn xamut, xam lu ñëwagut, ku xam baatin, xam lépp ba pare mën lu kenn mënut. Ñaar yi Ibn Taymiya li mu wax ci ñaar yi lay dellu. Léegi xoolal fii mu wax la lu leer, koo xam ne daa xam li yonent bi indi xabaran wa amran, loolu mooy alkalimatu shar'iyat, loolu yitteelu ma. Wa yamuru bihi nnaas. Léegi li ma yitteel mooy li mu wax ne wa ya'lamu bi waqti nuzulil matar. Jaam bi xañ xam kañ la taw bi wàcc. Jaam bi da koy xam te jëfandikoo, waxut jëfandikoo ay astronomie yu mel noonu, maanaam da koy xam ci bëtin. Ibn Taymiya ne jaam bi mën na koo am ci buntu kashful ilmi. Wa taxayuri si'ri wa shifaa'ul marid, kañ la marché bi di neex, kañ la prix bi di sopp, kañ la njëg li di soppiku, kañ la situation marché bi mooy njëg li asaar, loolu jaam bi da koy xam. Même lawhul mahfuz xam la ci lawhul mahfuz, loolu mi ngi ci Zaadul Ma'aad, waaye loolu daa nekkul fii xëy na. Wa qudumul ghaib, nit di ñëw te yëgu ne la maa ngi ñëw, nga jekki-jekki xam ne diwa ngi ñëw. Te loolu wax naa léegi te ne Ibnu Taymiya ci jëmam da ko daan def. Ibnu Taymiya daan, Al-Bazzar mi ngi nettali ci al-A'lam wax ni daan toog ba ci yàgg yabal kenn ne ko demal nga gàttandul ma diw, demal mbeddu sàng diwa ngi ñëw. Loolu da ko daan xam ci baatin, loolu da ko daan xam ci kashf. Waaye yooyu amul problème, kashfu ilmi mel na mën na yow dëppoo nañ ci. Jaam bi mën naa xam baatin, mën naa xam lu ñëwagut, xam lépp, xam xëy bu xam lépp, loolu dëppoo nañ ci. Waaye li ma ci ñor mooy xaaj bi mu xaajaat waxaan ne walahu, te moom jaam bi ñeel na ko, moom am na tasiir, def effet imma fil anasi. Maanaam bàyyil xel li may wax baax. Walahu gi damay ji comme jaam bi la ko askanale, moo def fi ne Ibn Taymiya malgré ne séparation yi mu def yëpp, bi mu ñëwee da koo askanale jaam bi. Loolu nag day dëpp ak pas-pasu ahlu sunna bi wuuteeg alqadariya ak aljabriya. Ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne buñ ne xabiballah la suñu borom may lii, xabiballah mooy faat, mooy rey, mooy di dekkil, di dundal, di nangam, di jur, di fal, di folli. Ànd ak loolu dañoo xam ne suñu borom moo ko def. Maanaam xabiballah kum joxoñ nga faatu, suñu borom moo ko def. Waaye xabiballah mi sabab la ci, daa bokk ci sabab yi suñu borom sàkkoon, mooy dana may xabiballah luy rayaate. Bu ci xabiballah rayee nit, loolu dellu ci alqadarul azli. Loolu Ibn al-Qayyim sax ferem fàcce na ko ci téeréem bi tudd Shifaa'ul Alil, ferem fàcce gu gën a yaatu ferem fàcce gii may wax ni. Waaye li ci l'essentiel rek, bu ñu waxut ca asli ba, maanaam cosaan la fa mu daroo, ka ko def suñu borom ko ci suñu borom lay dellu. Léegi buñ ñëwee ci, buñ bàyyee suñu borom ñëw ci kii def, ki nga xam ne mooy def ci jëmmam, loolu wax ni Ibn Taymiya dafa wax ne jaam bi dana fa àgg am li lépp mën koo def. Xam nga fee daa jëm ci kashful ilmi, fii mu ne la walahu ta'sirun, fii moom daa xaaj diggante doomi aadama yi ak leneen lu dul doomi aadama. Mooy wane ne adduna bépp la jaam bi di mën a def jeexit, adduna bépp. Xanaa doon ma kon jaam bi daa àgg foo xam ne moom day mën a def jeexit ci adduna bépp, lu mu ne suñu borom def ko mu def ko, suñu borom alagal diw, faatal diw, na diw feebar na fi diw jóge, diw mii na fi jóge, diw mii na toog, diw na feebar, diw na nangam, adduna bépp, xayawaan bi nangam ak nangam. Bu fekk même bu fekkee loolu nga bëgg wax sax, yaa problème am na, maanaam daj nga sa mën a bi te yëgoo ko. Mu ne wala huwa ta'thirun imma fil anasi, jaam bi day àgg foo xam ne day mën a def jeexit ba ci nit ñi, wa imma fi ghayrihim, wala ci keneen ku dul nit ñi, doomi aadama yeeg yeneen créatures yi nga xam ne mooy doomi aadama, ci li dul doomi aadama yëpp, jaam bi day mën a def di dindi ci ñoom. Mu baam waat la mu waxoon ci kaw, wéral ko feebar, feebaral ko wér, alak ko al ko wut, jur doom, maye doom. Xam nga li ci gën a def sax mooy maye doom. Xam nga Ibn Taymiya mbir yi suñ borom li ñu tuddee xasaa'isu rububiyya yi nga xam ne suñ borom daa waxoon ci alxuraan ne daa bokk ci xasaa'isu rububiyya, muy maye doom. Suñ borom wax ci suuratu, yani suñ borom wax ci suuratu shura, wax ne suñ borom azza wa jalla moom mooy kii maye doom, moom mooy ki sàkk doomi aadama yi, mooy kii maye doom, doom ju góor, doom jigéen, moom moo koy may. Bu ñema foofu dañ naan loolu daa bokk ci xasaa yi suñu borom bi azza wa jalla jagoo. Ibn Taymiya ñëw fii ne jaam bi day maye ak njur, maanaam ak doom ak wilaada, su jaam bi da koy maye, da koy def. Kon ko wax dëgg yàlla, Jaam bi am na jël na ci rububiyya gi, waaye nag du Yàlla. Aw wilayatin aw azl, falak folli. Kan moo daan def? Qul illahumma malika al mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al xayr. Ah, suñu borom mooy ki may gu Ibn Taymiya ne jaam bi day àgg foo xam ne fal ak folli da koy def. Maam Ibn Taymiya ne fal ak folli, maanaam fal ak folli, alagaate ak feebarlaate yi yëpp jaam bi da koy def, da koy mën ci buntub tasiir, ci buntub sun borom la. Te lii Ibn Taymiya wax lépp nee na ci may yi la bokk, ci xawaarix yi la bokk yi sun borom di may jaam bi. C'est-à-dire loolu mooy kon la ma la waxoon ci ne la kon Ibn Taymiya, te fii sax damaa xam passé fan la féete sax, waaye Ibn Taymiya am na foo xam ne baatu aalam la jëfandikoo bëgg na leer. Xaybal la loolu, yaakaar naa la ko gën a léegi nag man sama laaj mooy li nga wax ne même bu fekkee jaam bi da koo def, bu fekkee da nga ko bëgg a delloo ci ñaanu jaam bi, amul problème. Bu fekkee da nga ko bëgg a delloo ci jaam bi, sabab la ci, waaye suñu borom mooy def. Lan moo la différencier aljabriya? Aljabriya lan moo la différencier ak ñoom? Aljabriya ñoom day ñu bëri, ñoom dañoo gëm ne maanaam jaam bi deful dara, jaam bi ab benn réalité benn ña gën ña nekk ay xulaat ci ñoom nag laa wax, ñoom ñooy wax loolu ne jaam bi wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam image la nii rek boo xam ne waaye suñu borom moo def lépp, mooy Yàlla yi suñu borom moo koy def, jaam Yàlla yi suñu borom moo koy def, sàcc yeeg yu bon yeeg yu baax yeeg yëpp suñu borom moo koy def, lu bon ak lu bon yi suñu borom moo koy def. Jaam ñi nii dañ ay kii ay sabab lañ ci nii rek. Lan moo différence fii ko bëgg a delloo, boo fa delloo doo am différence ak aljabriya. Yaani boo da ngay daal di génne sa bopp ci sunna, dugal sa bopp ci benn ci kuréel yi nga xam ne dañoo jógee ak sunna. Maa ngi lay déglu, barakallahu fikum. Am nga temps nag pour mën a commenter ci li ma wax lépp, incha Allah.
Naam, wa fiika barakallah. Damay tàmbali ci question wu jabriya bi. Jabriya mooy ñi nga xamante ni dañoo ni jaam yi amuñu benn xiyaar, maanaam amuñu benn choix, Yàlla mooy def waaye jaam bi du def. Maanaam Yàlla day forcer nit ñi pour ñu def te joxu leen benn choix buy mën a déterminer ñoom li ñuy def, amuñ ci benn responsabilité. Loolu mooy jabriya. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, ku ko xam xam ni set nañ ci. Benn Obaydi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ay teggin yoo xamante ni moom la ñuy waxeek moom. Gannaaw boo gëmee ni
Xam naa foofu sax bu fekkee sañ naa la ko wax, maanaam xulaatul jabriya waxuñ lool de, xulaatul jabriya waxuñ lool de. Xam nga kuréel bi nekk dañoo am ay xulaat ginnaaw bi nekk ci bidaa. Boo delloo ci kutubul firaq waxuñ lool, dañ ne xulaatul jabri, dañ ne lii am lépp jaam ñi ay asbaab lañ ci Waaye suñu borom moo bëgg a def ci jëmmam, jëfandikoo jaam ñi di def.
doo noté? Est-ce que doo noté?
Waaw, bismillah, waaw, naa noté, baax na, jërëjëf.
Waaw.
Dama doon kii, baax na, xam noté.
Waaw.
Baax na, maa ngi tuub ci
Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala dafa am teggin yu ñuy waxeek moom. Jaam bi, gannaaw bi nga gëmee ni Yàlla mooy dogal lépp lu am, Yàllaa ko dogal, nga an tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi, lu baax Yàllaa ko dogal, safaan Yàllaa ko dogal, loolu danga koy gëm ba pare. Waaye soo ko gëmee xam ni Yàlla mooy def di dindi, dafa am ay teggin yu ñuy wax ak Yàlla subhaanahu wa taala ci ñi ko xam. Ñi xam Yàlla, ala ruusihim al anbiya, yonent yi. Yonent Yàlla Ibrahim ba muy wax ak Yàlla, bu fekkee lekk ak naan lan la wax? Walladi yut'imuni wa yusqin. Waaye nee na Yàlla moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Mais bu mu tollee ci feebar lan la wax? Waxul Yàlla moo may feebar loo de, dafa ni wa ida maridtu fa huwa yashfin, su ma feebaree Yàllaa may faj. Loolu teggin la ci diggante jaam bi xam Yàlla ak boroomam. Lu tax? Mooy ki xam Yàlla day xam ni Yàlla mosta dogal dara jublu ci lu bon, ndax sallallahu alayhi wa sallam mi xam Yàlla gën ko xam ñëpp da doon wax ni lu baax ci say loxo la ne, wa charru laysa ilayk, maanaam safaan kenn du la ko askanalee yow Yàlla. Pourquoi? Parce que Yàlla bi muy def jubluwu ci lu bon. Kon boo ko askanalee safaan, dañ ciy déggee ni Yàlla day def lu bon, te Yàlla du def lu bon, ndax Yàlla mbiram yépp mu ngi tënku bayna al adli wal ihsaan. Yàlla imma mu jëfee adlam, maanaam justice am, même ki nga xamante ni dafa tooñ su koy mbugal, mbugal bi lu mu tar-tar ci adlam lay nekk. Imma mu jëfandikoo ihsaanam, maanaam yërmandeem, yërëm jaam, teral ko. Donc Yàlla du tooñ kenn.
Ba tax na doo ko mën a askanalee nangam. Yàlla du def dara ba nga ni Yàlla ak a soxor wala Yàlla moo def loolu, kenn du ko wax, bokkul ci teggin yi ñuy waxee ak Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu bokkul a jotewul dara ak jabriya ba nga jàpp ni kon góor jigéen bi amul responsabilité ci li muy def. Déedéet, daf ci am responsabilité, parce que Yàlla, al insaan musayyarun wa muxayyarun fi nafsil waqt. Nit ki, Yàlla daf ko jox le choix, mais en même temps lépp lu muy def Yàlla moo ci ànd pour mu mën ko def. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Am ngeen bëgg-bëgg, d'accord, waaye bëgg-bëgg boobu génnul ci bëgg-bëgg Yàlla. C'est pourquoi Yàlla day mettre nit ki devant sa responsabilité. Tey par exemple, soo waree def examen, doo toog ni su neexee Yàlla dinaa réussir, xaar ma tëdd du ma jàng. Da nga am yëg-yëg ni war nga jug jàng. Soo xiifee, doo toog fi nga toog naan Yàlla su ko neexee man sama biir bi dina fees. Da ngay jug nga dem nga añi wala nga reeri. Kazalika boo buggee dugg aljanna, doo toog fi nga toog di def ay bàkkaar naan Yàlla su ko neexee, su ko neexee. Da ngay góorgóorlu. Donc Yàlla moo créé nit, def ko, jox ko le choix. Donc imma shakiran wa imma kafura. Yàlla daf la jox le choix pour faire le bien. Soo décidé def lu baax, Yàlla jàppale la si, parce que bu la jàppalewul doo mën a def lu baax loolu. Moo tax noddukat bi buy noddu danaan hayya ala salaa, kaay leen ngeen julli. Foofu Yàlla dafay wax ak yow naan la kaay léegi pour nga décider ndax da ngay dem wala doo dem. Waaye da ngay am yëg-yëg ni waaw, man bëgg naa dem, waaye bëgg bii du complété wu ba ma dem mukk lu dul ni dafa neex Yàlla. La hawla wala quwwata illa billah. Nga am yëg-yëg ni pexe amul, kàttan amul, lu dul dama sukkandiku ci Yàlla. Maanaam yow amuloo benn indépendance totale boo xamante ni neex Yàlla naqat Yàlla da ngay dem. Déedéet, mënoo ko. Kon yow da nga am sa choix, Yàlla di xool sa choix boobu bi nga jël, xool dëggu bi nga dëggu. Yàlla nag moo lay defal tawfiq. Sàcc bi buy sàcc, Yàlla danaan ko sàcc baaxul, bul ko def. Su décidé sàcc, Yàlla da koy kàttanal mu sàcc, ndax Yàllaa koy dogal. Ndax bu neexul woon Yàlla, muscle mi sax du ñu yëngatu, articulation mi du ñu yëngatu ba muy séqi jéego naan day dem di sàcc. Mais responsabilité am la moom. Pourquoi? Parce que Yàlla naan ko bul sàcc, moom mu décidé sàcc, Yàlla may ko kàttan mu def ko. Looloo tax ñu ne la lu xew Yàllaa ko dogal. Waaye nag responsabilité bi nga dul askanele Yàlla, parce que Yàlla lu baax la ci jublu, woo ko ci lu baax, moom moo dëgër bopp bëgg bon. Kon Yàlla dafa am ay teggin yu ñuy waxeek moom. Loolu bokk na ci xam Yàlla. Moo tax feeñ na ci nitu Yàlla yi, ñi xam Yàlla, ni ñu daan waxee Yàlla. Loolu yëpp dañ ko war a bàyyi xel. Beneen bi mooy fi nga tàmbalee naan kalimatullahi taala nawaan, kàddu Yàlla yi ñaari façon la, kalimaat kawniya wa kalimaat diiniya. Yàlla dafa am ay kàddu yoo xamante ni kàddu kawnu bi la, ñu koy tuddee les paroles existentielles. Mooy Yàlla lépp luy am rek ci kàddoom lay jóge. Moom Yàlla mooy santaane loolu mën a nekk. Waaye Yàlla dafa am ay kalimaat diiniya, lu ci mel ni Alquran. Yàlla day wax pour jaami jëfe ay ndigalam. Léegi fa kalimatuhu lkawniya hiya allati staaza biha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu kawnu bi, maanaam kàddu yi nga xamante ni ñooy doxal kawnu bi, kàddu Yàlla yi, yooyu la yonent bi saa sallam daan musloo ci waxam ja: auzu bi kalimatillahi tammati allati laa yujaawizuhunna barrun wala faajir. Maa ngi muslu ci kàddu Yàlla yi mat sëkk yi nga xamante ni kenn mënu koo romb, moo xam maanaam kenn mënu cee bañ a tënku, moo xam ku baax la, moo xam kàccoor la. Wa qaala subhaanahu innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ba tey Cheikh al Islam Ibn Taymiya mu ngi expliquer kàddu yi nga xamante ni ci la Yàlla di doxalee kawnu bi. Nee na kàddu boobu Yàlla leeral na ko bi mu naan man sama ndigal mooy lan? Saa yu ma nammee dara dama naan nekkal, mu nekk.
Wa qaala taala: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sa boroom nee na sa kàddug boroom mat na ci dëggu ak maanute. Mu ni la wal kawnu kulluhu daaxilun taxta haadihi l kalimaat. Mu ni la univers bi yépp, àdduna bi yépp, univers bi yépp dafa dugg ci kàddu Yàlla yi nga xamante ni mooy tënk kawnu bi. Nee na xoola, mu ni la wa saairul xawaariq al kashfiya al ta'thiriya. Nee na bépp xar baax boo xamante ni lu ñuy xam la wala lu ñuy jëf la, nee na lépp dafa dugg ci kàddu Yàlla bi. Maanaam xar baax boo gis rek, Yàlla moo ni nekk loolu nekkal, loolu nekk. Du keneen beneen mbindeef bu mën a wax loolu nekkal, loolu nekk. Yàlla rek moo ko am. Moo tax bi nga cité ay exemple sax si nga daanu bi nga waxee ni jaam bi mën na dugg ci safara te du lakk. Yàlla ci boppam tontu na la ci Alquran. Ibrahima alayhi salaam, ba muy dugg ci safara, du moom moo am kàttanu bañ a lakk de. Yàlla moo ni: qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla mu ni mu ngi lay jàngal, mu ngi defar sa pas-pas pour nga bañ a am benn lënti lënti bokkaale. Mun la déedéet, Ibrahima du ci dara, du moom moo am parce que yonent la, dafa am kàttanu bañ a lakk, dama ko jox pouvoir mu bañ a lakk. Déedéet, man Yàlla maa jox ndigal safara si ni ko: ee safara, kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Jox naa la ndigal, mooy al amrul kawni, na nga doon safara soo xamante ni safara sedd la, waaye seddug jàmm, bu mu nekk sedd bu tar loolu di ko lor, parce que bu waxoon sedd rek mu sedd, mën na koo lor moom Ibrahim, parce que Ibrahim nit la, bashar. Bardan wa salaaman, nel ne nga sedd, sedd boo xamante ni seddu jàmm la, ala Ibrahim, ci Ibrahim. Donc Ibrahim moom du moom moo ñëw naan dama ñëw naa, am naa taasir boo xamante ni mën naa dugg ci safara bi, Yàlla jox na ma qudra, jox na ma kàttan boo xamante ni safara bi du ma lakk. Déedéet, Yàlla moo jox ndigal safara bi bañ ko lakk. Loolu la lay expliquer nii pour wane la jaam yi duñ ci lenn. Moo tax ma ni la njëlbeenu chapitre bi, Cheikh al Islam dafa mel ni dafa yëgoon ni sufiyanke yi dinañ liir téereem bi. Dafa mel ni daf ko yëgoon, xam naa bokk na ci kashfu yi ko Yàlla joxoon. Mu toog ba si yàgg rek, xëy na gis ay sufiyanke yi yër téereem bi di xool ay subuhaat yuñ ciy def, mu ne xaaral mu bind, dafa mel ni Yàlla am na lu ma woon. Balaa dara di xew, Cheikhul Islam
Moom kay kas bi amoon dafa yéeme loolu, tarkal la àgg la.
Non, Cheikhul Islam moom, macha Allah, man mii sax dama commencé am ay kashfu ñu tarkal. Cheikh al Islam, balaa dara di xew, moom ñëw na ni la.
Fexeel nag ba sa mbokk salafiya yi te Mouhamed Ahmad Lo moo jiitu, na nga leen influencé bañ gëm kashf comme ni nga ko gëmee nii. Yow yi nga d'accord fii moom daa bëri lool. Bismillah.
Non, man may dégg ay affaire di may gént di dégg ay affaire yu garaaw, nga naan may kashf.
Subhanallah, àggaleel, xaraam, bidaa.
Ah.
Àggaleel.
Moytuma de, dama lay taal de, dama lay lakk de. Astaghfirullah.
Ibn Taymiya nee na gannaaw mën ngaa alagaate moom, man damay ragal nga bañ maa alag rek.
En tout cas dingat leen ma rek, xam dingat leen ma
Àggaleel.
Ku am fit rek na ma dingat.
Baax na. Jantub dëgg, téere bi mi ngi tudd Qaidatun fi l-mu'jiza wal karamat, mi ngi ci Majmu' al Fatawa volume 11.
Waaw.
Àggale, sëñ Habiballah.
Très bien. Léegi yow, Ibnu Taymiya dafa njëkk ñëw ni la damay ci Yàlla laay tàmbalee, ni la sifaatul kamaal yépp ñett dong la: xam-xam, qudra ak doyloo, al ilmu wal qudra wal ghina. Ni yii moom Yàlla rek moo ko am. Fa innahu nee na wa hadihi salasa la tasluxu ala wajhi alkamaali illa lillahi waxda. Yàlla moom da ko am ci mat sëkk. Mu ni keneen ku ci am, danaa la expliquer nam ca amee. Léegi bunt bu nekk mu wax la ko, tàmbalee la si yonent bi, ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut bu dee xam-xam. Ba pare, li si gën a doy waar, Ibnu Taymiya di la wax ni yonent Yàlla Muhammad bu mu ñëwee Màkka, dafa fekk yéeféer yu Màkka yi seen pas-pas moo doon nitu Yàlla daa war a xam kumpa, daa war a xam lépp, alors que yonent asa moo doon def ay effort pour leur expliquer que déedéet, waxuñu leen yonent wala nitu Yàlla dafa war a xam kumpa de. Liy définir yonent du loolu.
Yonent mooy juste koo xamante ni Yàllaa ko tànn, yónni ko, wax yu ko, jox ko ay ndigal, jox ko ay tere, muy topp loolu di jottali waxu Yàlla bi. Loolu mooy yonent. Waaye yéen li ngeen jàppee yonent ak wali yi du yonent. Waaye xam nga comme àdduna bi dafa yàqu woon, méthodologie yi fi amoon yëpp, boo demee Égypte ak Grec ak foo mënti dem ba ci nasaraan si, chrétiens yi, ñëpp dañoo miinoon jël ay pouvoir di ko askanele ay nitu Yàlla. Ñi naan la dieu du tonnerre ak dieu de nangam. Donc xeetu nitu Yàlla dafa war a am pouvoir, dafa saxoon ci ñoom, parce que ñoom dañoo jàppoon loolu. Ndax xoolal seen talbiya bi ñu doon def avant yonent bi saa sab di ñëw: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Dañ jàppoon ni nitu Yàlla dafay am toujours lu ko Yàlla di compal ci nguuram gi. Yàlla nguuram gi da koy séddoo. Mais Yàlla, Alquran bi dafa ñëw pour raxas pas-pas boobu. Qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan. Waxal maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne mosta am dara lu jóge ci jëmmam bi. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, nguuram gii mosu ko bokk ak kenn. Walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli, Yàlla mosta am waliyu, ab xarit, ab féete, parce que moom daf ko soxla, dafa doye di ba soxla ko. Déedéet, moom mooy dimbale kooku rek, di ko jéggal pour dugal ko aljana, dàqal ko lor. Waliyu bi moo soxla Yàlla. Kon Alquran dafay defar pas-pas. Léegi pas-pas boobu yéeféer yi amoon, ñëw naan ko Yàlla, naan ko xolal. Moo tax xolal Ibnu Taymiya lu mu la wax, nee na li ci ëpp solo, qaala amara rasul sallallahu alayhi wa sallam an yabra'a min da'wa hadihi thalatha bi qawli qul la aqulu lakum indi xazainu llah wala a'lamu alghayb wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Waxal yow Muhammad, leeralal gaa yi seen pas-pas yi leer, nga xamal leen luy tawxiid, tawxiidu rububiya, Yàlla rek kay buur, moom mbuuram ji bokk ak kenn. Wax leen man Muhammad mi nga xamante ni maa nekk ci ñoom mbaxtalu nubuwa, maa nekk ci ñoom mbaxtalu risaala, maa nekk ci ñoom mbaxtalu wilaaya, man mi nga xamante ni li ma Yàlla may may ko kenn, maa féete kaw bépp mbindeef. Man mi sax yorewuma magasin Yàlla yi, yorewuma xéewalu Yàlla yi, Yàlla tegu ko sama loxo. Xawma kumpa wala alamul xayb, xawma kumpa, duma sax malaaka, damay lekk di naan. Man nit laa boo xamante ni Yàlla moo ma waxyu. Pour leur dire que nubuwa ci waxyu bi lañ koy définir, pas que yéen ni ngeen ko foogee. In attabi'u illa ma yuha ilay. Ba pare daa di dàqaat seen pas-pas yi. Yasalunaka ani saati ayyaana mursaaha qul innama ilmuha inda rabbi. Ñu ngi lay laaj saa kañ lay taxaw, nga leen man xaw ma si dara, man mbindeef kese laa, simple yonent laa, simple yonent laa, Yàlla rek moo ko xam. Yenn saa yi ñu foog ni ab yonent moom da nga war a am ay pouvoir yu extraordinaire. Naan ko wa qaalu lan numina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambua. Yow daal nee nga Yàllaa la yónni, ab yonent nga, loolu moom balaa ñu lay gëm da ngay génnee ay dex yu ball ci biir suuf si, ñu gis ni yow am nga pouvoir. Yàlla xanaa boo nekkee yonent dana la dénk ay pouvoir. Yonent saa sam ni leen ah, yéen loolu ngeen jàpp ni mooy yonent. Aw takunu laka janna min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira. Wala yow nga am ay tool yoo xamante ni tool yi tàndarma ak i raisin, nga daal di ball, yow Muhammad, nga daal di ballal ay dex yoo xamante ni day xàll tool yooyu. Aw tusqita sama kama zaamta alayna kisafa. Wala nga waddal asamaan suñu kaw, mu noon ay morso daanu suñu kaw, nga alak ñu. Aw tatiya billahi wal malaikati qabila. Wala nga indi Yàlla ak malaaka yi ñu jàkkaarloog ñun nii. Waaye xolo pas-pasu waa Màkka, waa Màkka daal ci gàttal, waa Màkka yoon saasam ba mu leen fekkee foofu, pas-pas bii ngay jéem a saxalal wali yu ñoom, pas-pas boobu la ñu amoon ci yonent ak wali yu. Déjà yéen à la base ci jaahiliya, maanaam Màkka jaahiliya avant yonent Yàlla Muhammad di ñëw, ñoom nañ daan considérer yonent ak wali yu. Ñoom la nekkoon seen xel ni nitu Yàlla nii lay mel. Loolu déjà mooy jaahiliya. Léegi ñu xool nag islam bu mu ñëwee, naka la ñëwee dindi pas-pas yi. Lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkina xatta tatiyahum albayina. Yàlla mu ne ñii daal ay subuhaat moo leen tënk, moo xam ñi weddi Yàlla ci yahuud yeeg ak bokkaalekat yi doon jaamu xërëm, ñoom ñépp duñu mos a dañ ci tënk yi, lënt yi leen tënk ba jàpp ba ñu nekk si lii lu dul leeral bi ñëw nag.
Hatta tatiyahumul bayina. Leeral bi lan la? Rasulun min Allahi yatlu suxufan mutahara. Man Yàlla maay yónni yonent boo xamante ni maa ko yónni mu leen di jàngal téere yoo xamante ni mutahara, dafa set, sell, set wecc ci lépp luy weddi Yàlla ak bokkaale. Fiiha kutubun qayyima, téere yoo xamante ni boo koy jàng dañ lay defar ba nga baax. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bii day jubale yóbbul ci li gën a kawe. Léegi yoon saa sam daal di leen tontu, Yàllaa ko jox tontu bi. Qul, waxal yow Muhammad, subhaana rabbi, tudd naa sama sellu boroom, moom rek a mat, moom rek a mat. Subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Yéen li ngeen may wax yépp xaw ma ko, xaw ma kumpa, aw ma pouvoiru alak leen, aw ma pouvoir génne leen ay dex, loolu yépp mënuma si dara. Hal kuntu illa basharan rasula, xanaa man nekkuma lu dul mbindeef boo xamante ni Yàllaa ma yónni. Moo tax ma ni la Ibnu Taymiya li tax mu tàmbalee fii, dafa bëgg yow mi nga xamante ni yaa ngi koy liir depuis ci bopp ba, mu wax la, jàngale dëgg-dëgg, nga xam lan mooy karaama ak mu'jiza, nga xam ni karaama ak mu'jiza Yàllaa koy def, du jaam bi. Jaam bi ni muy feeñee ci moom, moom benn sabab la ci, te sabab boobu bu mu tax mukk nga jàpp ni jaam bay def di dindi, wala moom moo lay lor wala moo lay jëriñ. Yàlla mooy def di dindi. Moo tax ma wax la ni la alquran ba alquran jeex, soo ko jàngee da ngay am une bonne conception del mu'jizat, da nga xam ni lii du yonent yi ñoo ko doon def, Yàlla moo koy def, parce que ñoom duñ ci lenn. Nee naa la Moussa mii sànni yet, yet bi soppaliku nekk jaan, mu tiit daw. Da ngay jëfandikoo sa xel nga réfléchir, nga ni ah, Moussa bu fekkoon Yàlla da ko jox pouvoir mu soppali yet bi jaan, mais yet bi naka lay soppalikoo jaan mu tiit daw? Nga jàpp ni kon Yàlla yooyu yëpp daf lay am lu mu lay jàngal, parce que mu ngi lay won ni kii ab yonent kese la, ab yonent kese la, maa ko yónni, waaye aaya yi samay aaya la. Léegi nag ñi nga xam dañ ko doon weddi naan Yàlla yónniwu la, Yàlla ne dinaa def, dinaa jaarale sa loxo loo xam dama koy def, ñoom ñu xam ne lii man rek maa ko mën a def, kon man maa la yónni waaye du yow. C'est pourquoi alquran lan moo tax mu nekk mu'jiza? Alquran nekkul waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Yàlla mayul yonent bi sallam kàttan mu produire alquran boo xamante ni kàddu boppam la, déedéet. Alquran waxu Yàlla la, Yàlla ci boppam moo ko wax, Jibril dégg ko, transmettre ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran bi ngay dégg yonent Yàlla di ko wax, alquran boobu waxu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax mu nekk mu'jiza. Mu'jiza mooy lan? Mooy biir boo xamante ni mbindeef yi dañ cee tële, Yàlla rek ko mën. Te boo naan mbindeef yi dañ cee tële, da ngay tàmbali ci ki nga xamante ni ci moom la loxoom, ci kooku la loxoom feeñee. Looloo tax yéen saa sam doon la wax ni subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, man mbindeef laa comme yéen, in ana illa basharun mithlukum, mbindeef laa comme yéen, yuuxa ilayya, la seule différence mooy Yàlla daf ma wax yu. Léegi nag bu leen jàpp ni dama nekk une personne extraordinaire, dama nekk sax malaaka wala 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 wala. Li may daanelee rek pour wan la ni la da nga am problème normalement pour dégg waxu cheikhul islam Ibnu Taymiya, mooy ba mu ñëwee ci xudra bi, ah, lu mu bon bon war nga nangul dara cheikhul islam. Li nga ko war a nangul mooy lu simple, mooy moom nee na la xudra maa ngi ci jublu ak ta'thir. Ta'thir ñett yi la mën a nekk si jaam bi. Jaam bi lii rek, ñett yi rek la mën. Jaam bi Yàlla mën na xool ci himmaam, maanaam yitteem bu kawe, mën na xool ci dëggoom. Jaam bi tam mën na tàllal loxoom ñaan Yàlla, Yàlla sottil ay mbir. Léegi benn question rek laa lay poser, damaa bëggoon soo jëlee kàddu bi nga tontu ma ci question bi ba pare. Ba pare xam naa ni ñuy waxee ni day jël temps, su ma sañoon peut-être ñu def
Déet, yow kay boo daanelee question réponse la ñuy dem direct.
Voilà, très bien. Léegi voilà, yow dama lay poser benn question.
question réponse la ñuy dem Ndax lii may gis nii moom jàpp naa ne jëm yomul kër daal.
Très bien, très bien. Dama lay poser benn question. Cheikhul islam ba muy wax amma ta'thirul kawni faqad yaqa'u min kafirin wa munafiqin wa fajirin.
Cheikhul Islam nee na taasiir bi nga xamante ni, jeexantal bi nga xamante ni mën na am ci àdduna beeg ci gox-goxaan yeeg lépp, waxuma la nitu Yàlla wala yonant kese, mën na sax jóge ci ab yéeféer, mën na jóge ci ab naafeq, mën na jóge ci kàccoor. Taasiruhu fi nafsihi, xam nga ni mu la waxee nitu Yàlla bi mën na am taasir fi nafsihi, nee na la yéeféer bi tam mën na am taasir ci boppam. Taasiruhu fi nafsihi wa fi gayrihi, waaye yéeféer bi mën na am jeexantal ci keneen. Kal axwaalil faasida, ci ay état d'âme yu bon. Nee na wal ayn, yéeféer bi tamit mën na, wala naafeq wala kàccoor bi mën na xool kenn xool boo xamante ni day catu kooku ba kooku feebar wala mu dee. Donc ça veut dire que yéeféer bi mën na rey nit. Yéeféer bi Maa ngi ñëw, question bi dana ñor, Tontu bi ñor.
Danga maa laaj. Danga maa laaj man damaa tontu.
Yéeféer bi, Cheikh al Islam nee na yéeféer bi mën na rey nit ci bëtam, yéeféer bi mën na feebarloo nit, yéeféer bi mën na ndóolloo nit, yàq àddunaam. Léegi yow bu fekkee ni yow mënuloo comprendre Cheikh al Islam waxam amul benn yoon bu mu la bëgg a wax ni waliyu Yàlla mooy ki nga xamante ni Yàlla dafa ko sédd ci rububiyaam, loolu amul. Parce que Cheikh al Islam moo fi jàngale tawxiidu rububiya. Déjà yéen loolu ngeen koy xase, moom moo ni tawxiidul rububiya, tawxiidul uluhiya, tawxiidul asmaa wa sifaat. Moom moo jàng alxuraan, dajale texte yépp ni Yàlla nguuram gii daal séddoowu ko ak kenn. Ñi foog ni dafa jël ay waliyu di leen compal, kii mu naan la jox naa la kun fayakun, kii mu naan la mën nga rey, ba jàpp ni kooku moom mooy ñëw di dundal ak rey. Cheikh al Islam ni loolu amul. Jaam bi li mu mën Voilà, jaam bi munu mën lu mu mën mooy def benn sabab ci sabab yi nga xamante ni Yàlla may na ko ko, mooy mu tàllal loxoom ñaan, mooy mu dëggu ci dara, mooy yitteem kawe ci dara, Yàlla daal di xool ci loolu dogal ko.
Waa tënkal laaj bi, tënkal laaj bi, tënkal laaj bi.
Te sax danaa la dolli benn affaire, loolu sax c'est pas automatique, ndax sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni ñëw na ci xare, ñu gaañ ko ba bëgg ko rey, mu ni naka lay xeet di texee fekk ñoom ñu ngi def ni seen ab yonent? Yàlla lan la wàccee aaya alxuraan? Laysa laka minal amri shay. Yàlla ni ko déedéet, affaire bi dépendrul si yow. Dépendre boobu ça daf la bëgg, daf ko bëgg wax ni c'est pas systématique, c'est automatique. Man Yàlla maay xool ci loolu, waaye ci sama coobare, su ma neexee def, su ma neexee bañ a def. Waaye nit mën na sax saaga waliyu te Yàlla du ko ci def dara. Pourquoi? Parce que Yàlla amul benn mbindeef boo xamante ni da nga ko jaamu jaamu boo xamante ni mérité nga Yàlla defal la dara. Mérite amul si Yàlla. Yéen saa sam ba mu koy wax saxaaba yi, ñu ni ko xatta anta, mu ni xatta ana illa an yatagammadani Allahu fi rahmati. Man Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam, li may jaamu Yàlla di góorgóorlu yépp, amul tolloowuma di mérité.
Waa da ngay indi question bi nag mu xaw a gaaw tuuti. Xam naa temps bi daa xaw a bari lool.
Waa dana ñëw. Dana ñëw, dama bëgg rek lënt yi leer. Man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax, Yàlla dama ko jaamuwul comme dayoom nu mu toll. Daan na sujjoot naan laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Man Muhammad munuma laa sant mukk comme na mu waree, yow rek yaa mën a sant sa bopp na mu waree. Moo tax même loolu Yàlla di jëf, c'est pas automatique. Maanaam Yàlla baynal adli wal ihsaan, ci maanu teem ak rafetalam ak yërmandeem, képp koo xamante ni Yàlla wallu na la ngir sa mbaax, xamal ni mbaax boobu dafa jotewul ak mbaaxu Yàlla ba Yàlla fekki si la, waaye ci yërmandeem la ko defee. Kon question bi mu ngi noonu: naka la yéeféer bi, kon bu fekkee yow noonu nga ci déggee, yéeféer bi mën a feebarloo, mën a reyloo ci benn bët rek boo xam dafay day catu keneen? Barakallahu fiikum.
D'accord, xam naa li ma lay njëkk, bala ma laa tontu, li ma lay njëkk a leeral mooy gis nga temps bi ma la jox ni mu bëree nii. Xam naa comme yow li ñu leer, man damaa gis na yow dafa mel ni dangaa dem ba ca temps bu mujj ba nga doog a ñëw ci wax ji. Maanaam li nga doon wax lépp bi nga tàmbalee tàmbaloo ngaa tontu ci li ma doon wax, te li méngale gi méngale idéologie bi ngay doxee ak ñenn ci xulaatul jabriya yi, waaye ca nga ci génne ba bi nga bi kañ nga duggaat ci débat bi mooy bi nga tàmbalee wa amma tasirul kaw ni faqad yaqa'u min kafirin. Loolu benn tanbih bi ma la tanbih ci ne da ngaa dérapé woon, da ngaa génnoon yëf yi ci sa temps bu njëkk. Da ngaa waroon a ñëw ci lam njëkk a wax ci ne li Ibnu Taymiya waxoon de, jaam bi bu àggee foofu day mën a soppaxndiku ci mbindee fi. Léegi nag dinaa ñëw ci question bi. Xool, damay tàmbalee ci question bi pare, waaye bala maa ñëw ci question bi, li nga mujjee wax léegi, li ma noté léegi laay leeral. Lii dama koy tënk.
Su ma ko tënkee pare, dañuy dem ci question réponse. Question réponse la ñuy dem soobee suñu borom bi azza wa jal. Maanaam question réponse nag du génn téere bi, na leer. Bi ci des moo di li nga wax, wax nga ci biir ne Cheikhul Islam Taymiya moom daa bëgg a jàngale jox jàmm bi nangam. En tout cas yéen da ngeen bëgg, en tout cas Ibn Taymiya jàngale nag, wax na ko pare. Moom ngay xanaa lenn nañ sàkk yeneen pexe yu nañ sàkk bay boo nga sàkk yeneen pexe, waaye wax gi moom def na ko pare. Léegi nag gannaaw da ngaa wax ne ñun dañoo wax ni Ibn Taymiya daa wax loolu alors que moom daa jàng tawxiid, loolu du problème. Maanaam wax ñaari wax yu waroo, loolu du problème ci Cheikhul Islam Taymiya, bal loolu daa bokk ci manhaju salafi. Maanaam Cheikhul Islam Taymiya loolu yàgg nañ ci débat. Ibn Taymiya loolu du problème ci Ibn Taymiya. Wóor na ma nañu ne lii mu wax nii am na am boo de bootu da nga demaat feneen mu daal di koy weddi. Waaye dama leen li ma leen bëggoon wax rek mooy lu bëri ci li ngeen weddi mi ngi ci seen téere yi. Loolu la jublu woon, te du yii dong, yii ci gën a ndaw ci la bokk. Ibnul Xayyim boo ñëwee moo ci rawati. Loolu laa bëggoon a leeral. Waxoon naa ma sunu ñu débat fii, man mas naa jox exemple ci ne loolu yow xëy na da nga dul jàngale Ibnu Taymiya lu baree bari comme man ni ma koy jàngale ak ñu mel ni man. Xam nga waxoon na fi ne majaaz lu amut, mu demaat ci Arisaala Madani ne majaaz am na. Waxo Ibnu Taymiya fii boo demee ci al-Istiqaama fii la jàpp Xallaaj daa ne mboolem li ñu koy waxee li ci ëpp du dëgg, te la ca nekk dëgg sax te ndur wax dul wujud, loolu mooy dëgg-dëgg tawxiid. Mu dem ci Majmuu Fatawa daal di koy weddi, daal di koy takfiir, daal di koy considéré ci yéefar yi. Loolu du problème ci logique gu Cheikhul Islam Taymiya ma jalaalati qadrihi nag, waaye loolu su boobu da ko te xëy na peut-être xam-xam bari bi moo ko waraloon. La ca des moo di wax gi nga wax ne
Fu ñu toll dañuy lañu toll wala?
Déedéet, maanaam damay tënk li may tënk ci li nga waa de, damay tënk li nga mujjee wax nii, doo ko tontu question, après ñi dem ci question réponse. Léegi man dama am ay question, damay tontu sa question par naan lay laaj.
Est-ce que doo ko def temps nga tënk? Parce que yow xam naa ne boo tàmbalee fii, parce que yow li nga wax moo ëpp li ma wax de.
Non, man li ma waxoon ci texte bi du ma ci ñëwaat, ndax damaa gis na ñëwaatoo ci texte, jëmmi texte bi wa imma ta damaa gis na ñëwoo ci, moo tax loolu du ma ci ñëwaat, naru ma ci ñëwaat de. Li may waaj ñëwaat kay mooy yi nga mujjee wax nii.
Est-ce que mën nga tënk masalan? Est-ce que mën nga tënk ci 5 minutes rek, après ñu jàll ci question réponse?
Waaw, baax na. Waa laa léegi nañ tënk léegi la. D'accord, waaw, léegi d'accord, question réponse yi léegi mën na ma de, mën na ma li may tënkee sax mën naa bañ a am 5 minutes. Yow jàppal 3 minutes rek bu peut-être.
D'accord.
Ñaareel bi li ma la wax ne la pas-pas jabriye nga daal di leeral ne al jabriye dañoo wax ni jaam bi amul choisir, lépp suñu borom moom moo koy def. Loolu amatul jabriye ñoo koy wax. Da ngaa waroon def différence. Kuréel boo gis, boo delloo ci borom xam yi xam ne ñoo taalif ci maddatul firaq wal adiyaan, dañoo am kuréel général bi ak ñoo xam ne dañoo ay xulaat lañ ci kuréel bi. Yow nag xulaatu jabriye ñoom ñoo wax ne déedéet, jaam bi ci jëmmam lépp lu am ci adduna jaam ñi di ko def, jaam ñi ay sabab lañ ci, mais suñu borom ci jëmmam mooy def. Kon boobaa dañ naan kenn defut, Yàlla def. Maanaam xulaatul jabriye loolu la ñuy wax. Loolu nag damaa jàpp ne xëy na daf la rëcc ci maddatul firaq wala adiyaan. Faaw nga loolu jar a bàyyi xel la. Xulaatul jabriye loolu demal ci almilal wan nihal li Shahrastani. Xëy na teewlu ma page bi ni, mais bu la yitteelee ba pare mën nga ma wax ma envoyé la ko. Muhammad ibn Abdul Karim Shahrastani mi ngi koy leeral foofu. Dañoo am ay xulaat, xulaat ya bokk ci moom nag ñoom ñooy wax ne jaam bi lépp lu am jaam bi defut, suñ borom moom moo def, jaam bi ab saw la ci rek. Man ni loolu jabriye yi wax, loolu mooy dëppoo li nga wax ni même bu jaam bi àggee ci martaba, yow d'accord nga ne jaam bi dana àgg ci martaba boobu kon, waaye yow kayfiya ba mu koy defee ak yow mooy sa problème. Man ni la wax gi nga wax ne même bu jaam bi àggee ci martaba boobu di feebarlaate, di wérlaate, di folle, di fole, di may doom yi Yàlla jagoo woon ci boobu yëpp jaam bi di ko def, te effectivement loolu Ibn Taymiya wax te ñëwaatoo ci texte bi nga ne même bu fekkee loolu la sax, jaam bi xëy na yitteem ci yitteem la ko defee, ci yitteem la ko amee, wala mu suñu borom jékki-jékki def ko mu concerne ko te jaam bi tàgguwut, defut benn effort bu ci jëm, wala jaam bi defee ko ci ñaanam, waaye en réalité suñu borom moom moo def, suñu borom joxu ko dara, suñu borom moo def. La ma ne la loolu la ala fard la nga wax, yow génn yow tabat nii nga benn principe ci principe xulaatul ula. Loolu laa bëggoon a leeral foofu. Waaye yow li nga ñëw tontu nag loolu amatul jabriya ñoo ko wax. Man nag li xulaatul jabriya wax laa la wax. La ca des mooy wax nga ci biir yow da ngaa gëm kashf. Xam naa nag loolu nag moom dina taxaw. Maanaam man ba may topp, ba may diglu sama adversaire, damay bind li mu wax ba li mu wax ba mel li mu wax te bokk ci kii bi sax mën naa koo bind. Bu ñëwee nag maa xam ba xam dama ci tontu wala dama ci tontu. Yow wax nga ne yow gëm nga kashf. Xam naa foofu nag la ma la ci waxoon laa la ci waxaat mooy yow fi mu ne nii màbb nga lu bëri ci manhaj bi te yëgoo ko. Manhaj bi nga tënk ko gëmul kashf, muy kashful ilmi, muy kashful qudra. Manhaj bi gëmu ko. Peut-être xëy na yow Ibn Taymiya nga gëm, Ibn Taymiya moo saxal na ko, waaye manhaj bi d'une manière générale manhaj bi gëmul kashf. Te yow gëm nga ni nit ki maanaam suñ borom dañu ko ilham Muy xam baatin, c'est-à-dire yow gëm nga baatin, kashfu mooy baatin rek, kashfu xam lu nëbb mooy baatin. Yow gëm nga baatin, ah, ba yow sax mas nga ma wax ne ma Cheikh Islam Taymiya ko amoon kashf la, mas nga ma wax ne ma sax salafi yi ñoo ëpp kashf. Am na anam goo xam ne ba nga ma koy ni nga ma ko doon waxee du anamu kaf, anamu sérieux la woon, anam gën a xaw ma anamu kaf la xëy na peut-être. Loolu dama la cee bëgg xamal ci ne yow côté kashf, côté xam lu ñëwagut, côté xam xaybu, maanaam xam baatin, xool nit ki, xam mbiram, xam la muy def, xam fa muy mujj, mooy kashf. Kashf mooy xam lu kenn mënut a xam, gis lu kenn mënut a xam. Loolu yow mab nga ci manhaju salafi lu bare bare, ndax manhaju salafi gëmul kashf. Ba ca des mooy question bi da ngaa laaj ci ne fii nag da ngaa tadlis de saay wax Ibnu Taymiya ñu leer loo ko de. Maa ngi lay ixaala Ibnu Taymiya lépp lu mu wax tamu concerné diggante ñu baax ak ñu bon ñi, maanaam alfujjaar wala fusaaq. Ibnu Taymiya dafa am benn principe ba mooy doxee ci buntub karaama. Ibnu Taymiya saa bi wax karaama dañuy indi ñu baax ñi ak ñu bon ñi, dañuy indi ab yéefar akub kàccoor, dañuy indi kadalika ñu baax ñi. Loolu principe la ba muy doxee. Dama lay ixaala ci ñaari téere.
Yaa ngi si.
Dellul ci téereem bi tudd An-Nubuwaat, yaakaar naa 1000 pages ak waaw. Damay tontu question bi rek, baal ma rek, man si bi damay kii rek, après day doon question réponse. Question ci question bi laa nekk nii, ci question bi fi lay daanele, après indi sama question nga ñëw tontu directement. Bu fekkee question bi rek li ma tontu rek convaincre na la, boo ñëwee da ngay ñëw ci sama question bi may waaj la directement. Bu fekkee convaincre la nag, boo ñëwee mën ngaa commentaire li ma tontu, après yow nga tontu sama question. Mais noonu lay demee, question réponse ci biir sujet bi. Loolu yaakaar naa lu bari dina ci gën a leer rek. Dama la ci léegi ci question bi ma lay tontu, wa amma ta'thir kawni gi nga wax, dama ne da ngaa tëdd liis waxee Cheikh Islam Taymiya, da nga koo tëdd liis, maanaam da nga koo lëntal, xëy na peut-être mu nekk lëntal, peut-être mu nekk loo xam ne xëy na da ngaa miinoon ni muy waxe. Ñaari téere bi, demal ci téere bi tudd Alfurqaan bayna awliyaa rahmaani wa awliyaa shaytaan, demal ci téere bi tudd An-Nubuwaat. Ñaari téere bi Ibn Taymiya benn principe la ci doxee, danaan la lépp lu yénente yi def wàllu yaay di ko def, ab kàccoor mën na koo def, mais différence bi mais kee da koy defee ci yoonu nuuraan yi, kee da koy defee ci yoonu zulmaan yi. Loolu la Ibn Taymiya di expliqué fii. Exemple mën ngaa dem même ci Alfurqaan bi nga xam ne leer na sax, Alfurqaan ni mu ko tuddee bayna awliyaa rahmaan wa awliyaa shaytaan, ay dekkil nit ku deew ak yooyu yëpp, yéefar ñi ab yéefar ko kàccoor mën na koo def, mais li leen différencé mooy yonente bi wala wàlliw bi bu koy def wala nit ku baax ki bu koy def, da koy def ci dëgg, da koy def ci yoonu leer, leeru borom bi tabaaraka taala, te mooy ndigal lu jóge suñu borom taala, maanaam lu mu ñaan boromam azza suñu borom nanga ko wala yu mel noonu daal, maa doo ko def ci anam ak zulmaaniya, ci yoon gu positif. Njabarkat bi nag da koo def ci anam gu baaxut. Ibn Taymiya nag lu mel noonu la lay ferem fàcce. Waxul la nag ñoom dañoo am at ta'thir fil kawniyaat. Loolu moom moo tax bi mu lay leeral ci bu njëkk ba, maanaam ba mu lay leeral ca nit ñu baax ña, maanaam tasir kawni bi ñuy am, exemple yëm jël bokkut ak exemple yëm jël ci bi mu lay leeral. Nu fa demee ni yaaram?
Problème daaneel nga am nag.
Léegi.
Ba doon tëgg sabar.
Ah, mais kay fii nu fa demee ni?
Tas.
Ah, d'accord, léegi dama la bëgg a leeral foofu ci ne waaw, fii lay daanele, déglul. Wa amma ta'thiru al kawni faqad yaqa'u min kafirin. Kon wax ne exemple bi mu joxe, tontu bi mooy Ibnu Taymiya yemale wut, maanaam yow da ngaa wax ni nga waxee daa mel daa yemale ñu baax ñu bon ci même si fekk alors que bokkuñu. Ñii li ñuy def ane ko ci yoon wu bon wi ci wàllu njabar. Moo tax bi mu la waxee ne la ta'siru kawni ab yéefar mën na koo am ak kàccoor akum naafiq, daan na la ci boppam ak ci keneen ko du moom. Xoolal misaal bi mu la jox, kal axwaalil fasida, lu mel ni mbir yu bon yi, ta'sir kawni bi concerné mbir mu bon moom la ab yéefar mën a am, te mooy wala aynu, lu mel ni bët, lu mel ni njabar. Ab yéefar, njabarkat yéefar ñi ñoo gën a aay. Ab yéefar mën naa njabar nit mu daa koy jàpp, mën naa njabar nit ba folli ko, mën naa njabar nit ba fal ko, mën naa njabar nit ba feebarloo ko, mën naa njabar ba al ko. Loolu nag bokk tak kee nga xam ne moom ci anam bu baax yi la koy defee, lu ko suñ borom may la, nga xam ne nuuraani la, du zulmaani, nga xam ne da koy def ci lu ko suñ borom may. Kon laaj bi moom nga war a defaraat. Ibnu Taymiya yemale wu leen ci même mbir. Ibnu Taymiya daa saxal ni maanaam kii mën na koo am, waaye ci anam gu bon lay doonee, ci anam gu bon. Moo tax mu leer la ci yow indi wa tasbih, moo tax mu leer la ci ne la wa ma kaana min al ilmi muxtassan bissaalihiina afdalu mimma yashtariku fihi al mufsidun. Anam gi nga xam ne nag ñu baax ñi rek ñoom ñoo ko amee, c'est-à-dire kon ci anam gu kashf, anamu kashfu gi, kashfu gu mel nii muy at ta'thirul kawni, mooy kashful ilmi, c'est-à-dire am na ci boo xam ne yéefar amu ko, yéefar mënu caa àgg. C'est-à-dire kon ci biir kashfu gi dafa am boo xam ne ku baax ki da koy am, yemu koog yéefar bi, yemu koog njabarkatu yéefar bi, féticheur yéefar bi. Loolu lay wax fii ci nag boobu nag yéefar bi dana ko am comme ni ku baax ki amee.
Mais nag mu waxaat ne bépp boo xam ne ku baax kee ko jagoo, boobu moo gën bi nga xam ne ku baax ki ku bëgg jot bokk. C'est-à-dire kon ku baax ki ci tasir kaw ni da cee am loo xam ne ab yéefar amu ko. Loolu moo tax exemple ba mu joxe ci bee joxe ko ci bii. Loolu moo tax ma ne taxi bi da nga ko lëntal. Man nag sama laaj mooy, premièrement mooy ndax doomi aadama ci baatin bi ko suñu borom di may naa question réponse bi nag day xam naa nag sama téere bi daa fay, xam naa maa ngi koy taal nii, mais maa ngi lay déglu ci tontu bi. Xam naa sama laaj mooy ndax doomi aadama ci baatin bi ko suñu borom, comme yow gëm nga baatin, gëm kashf, xam lu ñëw gu doot, xam lu nëbb, comme yow gëm nga ko, damay laaj ba tey ci wax li may wax, ci li may wax nag ci lu concerné fii ñu nekk la. Doomi aadama bi kashf bi ko suñu borom demee tam concerné kashful ilmi, suñu problème kashful qudra la, waaye li may laaj kashful ilmi la concerné. Dana àgg ci jaam ñi la ñuy def ci seen biir néeg, di ko def ci seen biir xalawaat, di ko def ci seen biir la jaam ñi def, nga jàkkaaroog jaam bi rek xam ni kii def day def bakkaaru sàngam, day njaal, day nangam, nga xam biiram, xam biteem, xam ñaawte fii muy def, te yow ba mu koy def fekk woo nga jëkkee xam ko. Ndax kashfu jaam bi, xam nga loolu kump la, ndax jaam bi ab kashfam dana fa àgg mu xool ko rek xam ko, maanaam mu mën koo xam, ndax loolu kashfu jaam bi àgg na ci. Loolu lay laaj. Barakallahu fiikum.
Wa fiikum barakallah. Kashf bi nga xamante ni Yàlla dana ko defal nitam wala mën na ko defal nitam, dafa am lu ci mën a nekk, am lu ci mënta nekk. Am na kashf yoo xamante ni ñoom kenn mënu ko askanalee Yàlla, maanaam bu amee rek ci seytaane la jóge, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom shari'am dafa tënku ci istiqaama, maanaam digle lu baax, tere lu bon. Baax bu ñu mën a askanale Yàlla. Masalan, Yàlla mën defal kashf nit, kashf boo xamante ni yow dangay xam kooku ma ngay njaaloo, ma ngay def nang, maanaam Yàlla wuññi sutura kooku pour xam ni yow kii ma ngay njaaloo. Loolu mënta nekk. Waaye nag seytaane mën na ko, ndax seytaane moom jinne bu ay ña góor ak jigéen di njaaloo, ña mën na fa ñëw yërndu leen, xool leen. Bu ko xoolee dem dee kamu wëliyoo, maanaam wëliyu seytaane bi, dee ko ni ko: "Ah, Ablaye Ndiaye de moom da doon njaaloo, gis naa ko démb." Loolu moom mën na nekk. Wëliyu seytaane moom mën na xamal ka mu àndal yi nga xamante ni Yàlla dafa tere loolu. Waaye kashfu moom, waaye dama lay jox rek benn exemple ci Ibris Ibnu Mubarak day nettali ni sëriñam Dabbaax mos na ko décriral jabaram kaw bopp bi ba ci suufu tànk bi, ba wax ko benn cicatrice bu nekk ci pooj bi, ndax moom dafa amoon kashfu, nit mën na taxaw, jigéen mën na taxaw ci kanamam, mu mën ko gis, maanaam yaramu neen, taatu neen, gis li nekk ci moom. Loolu mënta nekk. Kashfu boobu mën na nekk kashfu bu ñu askanale Yàlla subhaanahu wa taala. Réflexion bi ci nekk nag mooy xam la jaadu mën a nekk ci Yàlla ak li nga xamante ni jaaduwul. Mu des nag loo xamante ni mushtarak la, maanaam mën na nekk ci ñaar yépp. Waaye bu nekkee ci ñaar yépp tamit, après istiqaama bi nit ki am mooy déterminer ndax lii kashf la boo xamante ni Yàlla moo ko gërëm jaarale ko ci nuuraaniya, wala loolu Yàllaa ko dogal jaarale ko ci cheytaaniya bi, mooy az-zulmaaniya. Ndax boo gisee koo xamante ni sore na istiqaama, di bokkaale, du julli, du woor, wala di def ay bàkkaar yu bëri, ba pare di am ay kashfoog, di am ay mbir yu demee noonu, wala ay naaw ci ngelaw ak dox ci ndox ak, da ngay xam ni seytaane moo ko jàppale mu def loolu, waaye loolu mënoo ko askanale Yàlla. Amaa nag xam ay mbiru kumpa, loolu du dara, loolu du dara. Da ngay dem si benn gisaane sax mu wax la yenn saa yi loo xamante ni mbiru kumpa la, te yow da nga ciy teg sa bët, comme ni ko yonent bi saasam waxee. Pourtant yenn saa yi dañuy wax dara ne dana xew suba, mu xew, mu ni ko waaw, parce que seytaane la ñuy jëflanteel. Yenn saa yi ñu for ay information ci asamaan ñëw jox leen ko. Donc yooyu yëpp nekkul lu déterminant, mais li déterminant dëgg-dëgg mooy sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
C'est-à-dire C'est-à-dire su ma la déggee, sama téere ba naaw na, xaaral ma ubbiwaat ko. Yow su ma la déggee mooy daal kashf boo xam ne day àgg ci xool jaam bi, pas xool sax, maanaam jaam ña, maanaam fii ma toog nii, fa bàyyiloo nekk wala classe gu mel noonu, fa ñu nekk di def seen yëf yi bon.
Ma di ko xam ak bu ma jàkkaarloog ñoom, c'est-à-dire da ngaa gëm ne loolu du kashf boobu mënta nekk, loolu nga wax. Suñu borom bokk ci kashf yi suñu borom mën a maye, loolu mënta nekk.
Suñ borom moom du la tere nga dem seetaan ñii, maanaam nga yow kuy njaaloo, ah, yow boo
Maanaam ñaawteef rek laa wax, d'une manière générale, ñaawteefi jàmm.
Waaw, mais dama doon ñëw si exemple bi ngay joxe rek, maanaam suñu borom, ah. Daa bëgg suturaal ay nit. Même charia day tere nit ñëw jàpp ni diw ak diw ñu ngi si néeg, ña ngay def naka sulu noonu, nga dem di yërlu wala nga fay def ay caméra di surveiller. Loolu charia diglewul loolu. Wala tajassasu. Léegi nag yow soo amee jinne boo xamante ni yow da lay defal tajassus, maanaam dem li Yàlla santaane mu xëtt ko dem di def tajassus, ñëw di la dee naan la diw day njaalo, loolu yoonu Yàlla nekk ci, dégg nga.
D'accord, man su ma déggee daal mooy kashf boobu mën naa am, mais bu amee ci wàllu seytaane la amee daal, waaye amee wut ci li suñu borom di may baatin bi ak loolu la. Su ma déggee daal loolu nga bëgg a waxee daal.
Non, ñooñu taluñu ko sax, ñooñu ñu ngi naafi la, taluñu ay yërndu, ay ñu ngi njaaloo des
Waaw, d'accord. Léegi nag kaay, léegi nag Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu azza wa jalla nee na loola mën naa nekk te ci kashf yi suñu borom di may jaam bi ci la bokk. Loolu mi ngi ko wax ci page 178. Xaar ma jàng ko sànq, sama téere ba fayoon quoi, am mu sax mi ngi nii. Volume 11, page 180. Yàlla ma gis. Tey déglu, xam nga fii mi ngi ci page cent, maa ngi ci page 179, déedéet, 180, page 180 la nekk. Fekk da doon leeral anwaaul kashf, maanaam bi mu doon leeral anwaaul kashf bi njëkk bi mu wax ne bi nga xam ne wàllu diine wàcc al ilmu bi diin. Mu ne arrabi, xoolal, nee na.
Ban volume?
Tabi bi ma yor volume 1, page 180.
Volume 11.
Qaidatun fi l mu'jiza wal karamat, volume.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.